أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk jullit yi, mbokk taalib yi, ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax, leen ndokkeel ci barke sahru Ramadan mubarak, leen di ñaanal Yàlla defal ñu jàmm te nangul ñu mboolem jaam Yàlla ci weeru koor gi, fulal ñu ko ay tiyaaba yu baree bari. Noonu lañuy def di nuyoo, di ziyaar Cheikh Muhammadil Muntaqa xafisahullah wa raahu, ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan ak lépp lum yéene liggéeyal maamam bu tedd ba, Yàlla kattanal ko te mu defee ko nu mu ko bëggee, ñu ànd koog moom. Waaye di ziyaar Cheikh Sëñ Maam Mor Mbàkke Murtada xafisahullahu wa raahu, koy ñaanal Yàlla mu kattanal ko, wéral ko ba lépp lum yéene liggéeyal maamam bu tedd ba mu def ko nu mu ko bëggee te ñu ànd koog moom. Waaye di ziyaar Cheikh Saalih Mbàkke Murtada, di koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gi yaram, lépp lum yéene liggéeyal maamam bu tedd ba mu def ko nu mu ko bëggee te ñu ànd koog moom. Waaye di ziyaar, di ndokkeel mudir Ahmad Samb, di koy ñaanal Yàlla mu kàttanal ko, wéral ko ba lépp lum yéene liggéeyal Cheikh Mouhamadul Mourtada ñu ànd koog moom. Di koy jox nuyoo bi mu jottali ko ci mboolem azatisa yi ci école bi. Waaye comme nu nga ko baaxoo defee rek ci diira weeru koor gi, ñu fi amal ay waxtaan yu am solo te suñu mbokk ustaas yi di koy taxawee, ànd koog daairatu ansaaru diinil islaami. Tey di fukkeelu waxtaan bi ak juróom-ñett ci weeru koor gi, ñu nan ko ànd ak ustaas Xaadim Sall, mu nar ñoo ànd ak ñun benn waxtaan bu ama am solo ci mawduu bu ama am solo, mu di joxe ci yoonu Yàlla, déggin buñ ci am ak jeexantal bi nga xam ne da koy def ci nit ki ak société bi. Mu di mawduu bu ama am solo, mu nar koo ànd ak ñun tey. Kon oustaz, nañ lay bàyyi nga nuyoo mbokk auditeurs yi rek, ñu ñëw ak yéen ci tomb yi nga xam ne moom la fas yéene waxtaane.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala alhadi alamin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain wattaabiciina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbooleem auditeurs yi nga xam ne ñoo ni topp ci rajo bi, di jiital ci nuyoo bi nag suñu kilifa ñun ñëpp, muy Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala mu may ko wér gu yaram te fiq aw fanam ba mu mën a mottali ay naalam yëpp. Di ci teg suñu kilifa muy Sëriñ Mamour Mbakke Murtada, moom it Yàlla na Yàlla mottali ay mbébétam. Di ci teg Sëriñ Saalix Mbakke mi nga xam ni mooy kilifa mbooleem Al Azhar yi nekk ci Sénégal. Ji teg Sëriñ Ahmad Samb mi nga xam ni mooy directeur u Al Azhar Ndaam. Di ziyaare mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ fekk ci kër gi ñuy liggéey, di leen ñaanal Yàlla dëgëral leen te may leen ndam ci taxawaay bi ñu fi taxawee lépp. Di la sant bu baax yow it, di la gërëm. Xam naa su ko defee ñu ñëw ci waxtaan wi incha allah. Jërëjëf, ñoo ngi lay sant yow it bu baax, di la gërëm, di yeesalaat nuyoo bi rek, di ko jëmale ci mboolem yi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp. Ñu fas yéene waxtaane rek tomb bu am solo, muy al infaqu fi sabilillahi mafhumuhu wa atharuhu ala al fardi wal mujtama, mooy joxe ci yoonu Yàlla, déggin wiñ ci am ak jeexital bi mu am ci nit ki ak ci société bi. Kon ñu tàmbalee ci tomb bu njëkk bi, muy déggin wiñ ci am. Baat bi mooy al li ñuy wax al infaq ci Ci nasaraan, ci arab, bu dee nasaraan ñu koy wax dépense, maanaam nit ki jël alal génne ko joxe ko wala lu nuroog moom, infaq. Kon déggin wiñ ci am daal ci baat bi moom ci làkku arab, dañuy wax ni daal mooy mi ngi jóge ci baatub nafaqa. Nafaqa muy ci maanaam di inqataa wala dahaba, maanaam loo xam ni daal day dog jóge ci nit ki, wala loo xam day jóge ci nit ki dem. Noonu la ñuy wax almaana lugawi, nga xam ni daal. Wala am na yeneen i maanaa tamit, li ñuy wax al ixfa ak al igmaad, mooy loo xam day nëbbu daal, lu feeñoon nëbbu. Loolu moom la ñuy wax baatub infaq, muy anfaqa yunfiqu infaq ala wazni afala. Loolu ngir ñi nga xam ne xëy na jombul ñoom ay académicien lañ, xëy na baat bi foofu la jógee. Mbokk yi, bu dee ci maanaa bi nga xam ni nag moom lañ koy jëfandikoo nag, ñu koy wax almaana al istilaahi, nga xam ni boroom xam-xam yi, rawatina ñi nga xam ni ci wàllu fiq lañuy yëngatu, dañuy wax ni maanaa mi mooy sarful maal la, maanaam nga jël alal nga dépensé ko, maanaam nga joxe ko, maanaam am foo ko dugal ci lu dul nag ñuy xool ba xam fa nga ko dugal fa la wala du fa, maanaam amul ay dawaabit, waaw, fu ñu ko tënk. Maanaam mi nag noonu lay tekki rek, moo foo mën a dugal alal ji rek dan naan yow dépassé nga alal ji, maanaam am na foo ko dugal. Am na ci sax ñoo xam dañ naan maanaam sarfu bi mën naa bañ a nekk, maanaam dépense bi mën naa bañ a nekk alal rek, waaye mën naa nekk it ay effort yooyu def yoo xam ni du alal, waaye sa jëmm moo koy joxe. Xëy na jombul loo xam ne day aj ci wàllu liggéey booy def wala yooyu noonu, lépp mën naa dugg ci buntub al infaq. Ba tey it dañuy wax ni infaq dëgg-dëgg maanaam mi mooy maa yuqaddimuhu al muslimu ibtigaa wajhi llaahi wa nayli thawaabihi wa maxfiratihi ala wajhi al wujubi aw tatawwu. Mooy lépp loo xam ne jullit bi daal daf koy joxe sàkku ci jëmmi Yàlla ji ngir mu am ci ab yool ak njëggalam, ci anam goo xam ne moo xam day farata ci moom mu war koo def muy lu war, wala mu doon loo xam da koy coobarewu rek kese. Loolu moom la ñuy wax ni moom la ñuy wax infaq, maanaam daal jël alal ju teey ju lew joo xam ni la nga cay sàkku mooy ngërëmul Yàlla, moom nga ciy sàkku. Loolu lañ naan mooy al infaq ci maanaa bi nga xam ni moom la ko fuqaha yi di dégg dëgg dëgg dëgg, nga xam ni ci wàllu diine la ñuy yëngatu daal. Moom nag dañuy jàpp ni li ngay dépensé noonu ndénkaane la, Yàlla moom moo koy dénk nit ki ba pare rëddal ko ay yoon yoo xam ni fa la war a jaar, nga xam ni du ko jàdd. Maanaam du nit ki mooy rëddal boppam ni muy dépensé alalam, waaye Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko koy rëddalal. Ndax ci déggiinu diine ji dañ naan loolu ndénkaane la, maanaam lu ñu la dénkal la. Te xam nga ku la dénk dara moom yow amoo sañ-sañu def ci loola neex ak nu mu la neexee, waaye faaw borom alal ji moom moo lay wax fan nga koy dugalal alalam. Looloo tax Yàlla subhanahu wa taala moom mooy rëdd alal ji fan ak fan lañ koy dugal. Ginnaaw ba mu jiitalee nag nan nga koy faggoo, maanaam nan nga koy amee, ci ban anam lay nekk ngir loola mën a nekk lu baax ba mën koo ba mën a jëriñ nit ki. Looloo waral dañ naan alal daal alal Yàlla la, loolu ñu alal ji alal Yàlla la. Léegi nag Yàlla nag moo koy jël dénk ko ku ko soob. Looloo tax Yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy wax ci Alquranu karim ni baada audu billahi min ashaytaani rajim: Aminu billahi wa rasulih wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fi. Maanaam na ngeen gëm Yàlla ak yonentam te ngeen dépensé li nga xam ni suñu borom da leen koo dénk, ngeen wuutu ko ca, muy alal ci. Kon moo lay wan ni la loolu day tegtale ni rek doomu aadama bi moom ci dëgg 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 dëgg, alal ji muy yor joxuñu ko ngir mu koy denc rek, mu nekk benn trésor boo xam ne xëy na peut-être fa lay denc alal jig lépp, waaye dañ ko koo jox ba pare rëddal ko fan la ko war a dugal, fan la ko war a dugal. Te loolu nekkul daal lu ñu war a denc rek ba mu bari lool ñu dajale ko, su ko defee bu nit ki faatoo ñi ko war a donn daal di koy donn. Déedéet, alal bu ko Yàlla dénkee nit ki daa am fu mu ko dugal. Loolu daal ci déggin woowu lañ ci am ci wàllu. Baax na, jërëjëf. Xëy na am na lu ma ci jot a laal sax tuuti may leeral déggin yi, waaye li ñuy wax aadaabul infaq, muy teggin yi nga xam ne mënut a ñàkk ngir li ngay def mu mën a nekk ak jaamu Yàlla, suñ borom mën koo nungu. Bi ci jiitu mooy li ñuy wax al ixlaas, muy sellal. Maanaam booy joxe daal nga joxe te jublu ci ak jaamu Yàlla kese, nga xam ne leneen du tax, aw tagg du tax, ngistal du tax, bañ ko cuub daal. Maanaam bañ ko cuub, dañ ko def rek ngir jëmi Yàlla kese tax. Loolu mooy teggin bi ci jiitu, mooy boobu. Bu ko def ngir ndéggtal, maanaam bëgg rek soo ko defee kenn ku ne di takk rajo yi di wax diw moo def dara, moo def lii, moo dépensé lee, moo def lële. Soo ko defee rek loola su boobaa teggin bi ñuy wax sellal da nga ciy génn. Te xam nga ni sellal moom weesuul rek yéene ju sell yoo xam ne Yàlla rek moom mooy tax. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon innamal a'malu binniyaati, maanaam jëf yi daal yëpp mi ngi aju ci yéene rek. Te yéene moom mooy li ngay def nga yéene ci ngërëmul Yàlla rek, nga am ko ci te Yàlla rek tax, bañ cee cuub dara. Te jublu ci tamit ak sant Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ni moom moo jël alal jooju dénk la ko, nga sant ko ci dénk gim la ko dénk, te am na keneen kum ko xañ. Loolu nga jiital ko ci jëf ji ngay jëf, su ko defee boobaa mën naa sell lool. Su ko defee tamit nga jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo ko soxla, muy way ñàkk yi nga xam ne ay fuqaraa lañ ak masaakiin yi, nga jox leen ko te Yàlla rek tax, nga xam ni doo ci cuub dara loo xam ni mën naa yàq jëf ja. Wala sax nga dugal ko ci ay projet yoo xam ni lu baax la, moo xam daa jëm ci école bu ñuy tabax, nga jël alal ja dugal ca, wala jàkka, wala lépp lu niroog yooyu rek, mooy lépp loo xam ne lu baax la rek, loo xam ne mën naa indil njëriñ nit ñi. Bépp jëf ju baax joo xam ni mën naa indi aw yiw, mën naa indi aw yiw. Looloo tax ni ma ko waxee woon léegi rek ci xadis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Maanaam jëf yi daal dafa aju ci yéene yi, te yéene gi moom mooy sellal gi rek, maa la nga ci jublu rek mooy jubluwaay ba. Te nee na nit ki daal lépp lu mu yéene rek ca jëf yi muy jëf, loolu la cay am. Bu ci yéenee lu baax loolu lay am, bu ci yéene safaan it loolu moom moo ko ciy fekk. Boobu mooy bu njëkk bi, tomb bu njëkk bi muy sellal gi. Ñaareel bi mooy adamul manni wal adha. Dañuy wax ni al mannu mooy ataxaddusu bi ma utiya xatta yabluga dalika al muti fa yudiyahu. Li muy tekki mooy alman mooy nit ki def lu baax ba pare di ko waxtaanee fu mu toll, fu mu toog rek, jotaay bu mu toog rek di ko wax: maa defal diw lii, maa defal diw diw laa, ba mu yegg ci sax wax jooju ba ki nga koy jox dégg ko ba mujj gi da koy lor sax moom. Maanaam ñu ne danaan su ma yëgan sax du ma ko jël lay mujj di wax, ndax lam ko jural ci lor. Loolu la ñuy wax alman, nga xam ne nit ki daal bu joxee def lu baax na ko fàtte, ginnaaw Yàlla rek moo taxoon te jëmmam ji rek taxoon. Kon dañ ciy taamu mooy mu bañ di ko nettali fu mu toll di ko wax ba lor di ca mën a juddoo jëm ci kam ko joxoon.
Lu am solo la nag, ndax loolu dina la dimbali sax yow ci am nay feebar yi yoo xam ni day dal nit ki. Loola mën naa tax nga mucc ci lu mel ni li ñuy wax riyaa, muy ngistal. Ndax wax ju bari jooju nga koy wax mën naa dem ba nga mujj nga gis sa bopp, maanaam wala li ñuy wax aaw jëf, nga dem ba mujj jëf yi nga koy naw ngir li nga koy waxtaane saa su nekk, di ko tudd saa su nekk. Kon yooyu mën na la ci musal. Kon loolu moom la ñuy wax alman. Bu dee al adha nag, mooy li ñuy wax ŋàññi ak di ci yëkkati sa bopp daal. Waaw, di ci yëkkati sa bopp ak di jàmbat rek. Waaw, joxe ba pare di jàmbat. Waaw, joxe ba pare di jàmbat rek, foo toll di jàmbat. Xam nga nit ki joxe alalam ba pare, wax dëgg Yàlla, bu fekkee Yàlla rek moo tax, mooy sart bu njëkk bi wala teggin bu njëkk bi, bu ko matalee kon dootu ko jàmbatati nag. Waaw, waaye joxe ba pare di jàmbat, mel ni joxe gi daal daa mel ni da nga ca amul pexe, ba tax foo toll rek di ko jàmbat, loolu tamit gënul. Wala nga ci gis sa bopp, di ci yëkkati sa bopp, wala sax nga ciy ŋàññi. Xam nga mën naa nekk nit ki mën naa jox nit ba pare di móolu ñi mu ko joxe, ñi mu ko jox naan da ngeen a mën a laaj ak yéen da ngeen a soof ak da ngeen a nangam, yooyu yëpp mën naa nekk. Loolu tamit nit ki moom na ko moytu ci loolu, ndax loolu day yàq jëf yi, day tax liy tax suñ borom di ko nangu, loolu da ci dul daje. Kon daal lépp luy loo xam ni daal dina tax nit ki tedd ngay jëmmam mu koy xotti, joxe bi ngay joxe na ko moytu. Parce que nit it doo ko dimbali ba pare nag di xaw yi suturaam ak di yàq deram ak di wax loo xam ni wax di Yàlla bu ko déggoon moom danaan bu mu yëgan du ma jëflante ak yow. Waaw, loolu moom foog naa ni mën na cee ñàkk. Looloo waral sax Yàlla subhaanahu wa taala di ko wax ci Alquranu Karim ni: yaa ayuha alladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal ada. Moom koy wax ci Alquran comme niñ ko leer la woon léegi rek, maanaam bu leen yàq seen dépense gi ngeen dépense seen alal, maanaam sarax yi ngeen di def ak bu leen ko yàq ci di tudd alal jooju foo leen toll, di ko nettali saa su nekk ak di ci wax ab sofaan ba tax, wala di ko naw ba ngistal di ci dugg, ndax yooyu yëpp da koy yàq. Kon yooyu ku ko mën a moytu rek nga moytu ko, saa boo defee rek te Yàlla rek tax, muy sart, muy teggin bu njëkk bi, loola nga daal di góorgóorlu rek ba loola sama làmmiñ mën na ko bañ a tuddaat, mën nga ko bañ a nettaliwaat kenn. Wax dëgg Yàlla nag, ginnaaw Yàlla rek moom moo tax. Kon bu dee ñetteel bi nag, bu dee ñetteel bi, ndax ñeent la, wax naa ñaar, ñetteel bi mooy al infaqu min al maali tayyib. Dañuy wax ni dépenser nag buñ koy def ngir Yàlla nangu ko, ndax inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba. Maanaam Yàlla daal moom dafa teey, ku teey la, mooy koo xam ne daal ay mbiram dafa sell, léppam teey, te du nangu leen lu teey rek, loo xam dafa sell. Ngir loola nag alal jooju mu mën a mat ba Yàlla mën koo nangu, dafa am ay sart yoo xam ne mun cee ñàkk. Mooy alal jooju na nekk alal joo xam ni alal ju nit ñi bëgg la, maanaam li ngay joxe, maanaam bu joxe loo xam ni koo ko joxit bëggu ko, maanaam soxlawu ko. Waaw, soxlawu ko. Li ñuy wax ni li nga bëggal sa bopp daal da nga koy bëggal sa moroomum jullit. Kon boo demee bay joxe, na fekk li ngay joxe mu fekk muy loo xam ni yow sax bëggan nga ko. Waaw, yow bëggan nga ko, nga xam ni ku la ko joxoon wala boog boo ko téyeen mën nga koo jariñoo. Waaye comme sama mbokk yi ni ñuy def léeg-léeg, yor mbir ba mu ràpp ba amatul njëriñ, nga xam leen lii moom soxlaatoo ko, boo dajee woon ak nit sax mu jox la ko doo ko jël, nga di ko joxe, loolu gënul. Wax dëgg Yàlla, loolu gënul. Kon booy joxe da ngay joxe ci li nga bëgg yow, li nga gën a bëgg ci ngay joxe. Looloo waral Yàlla subhaanahu wa taala di ko wax ci Alquraanu Karim naan: yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ard. Yàlla mi ngi wax ci Alquran ni boo leen di, yéen ñi nga xam ne ngeen gëm Yàlla, boo leen di dépenser seen alal, Ni ngeen dépensé li nga xam ni moo gën a baax ci alal ji, mooy li ngeen sàkku, li ci gën a baax dee leen ko joxe. Li nga xam ni génn ngeen ko ci suuf si, moo xam ay mbellit la yoo xam jële ngeen ci, wala lépp loo xam ni daal bàyyikoo na ci suuf si. Ndax loolu mooy tax ñi ngi koy joxe ñu mën koo jëriñoo, jëriñoo ga gën a sell, ndax loolu moom moo ci am solo. Waaye am mbalit moom, wax dëgg Yàlla, loolu moom taamuwuñ ko ci, bokkul ci teggin yi nga xam ni taamu nañ ko ci koo xam ni da ngay joxe. Ngir lan? Bu fekkee da ngaa bëgg lu baax, bëgg ci ab yool, day mel ni sart bi mooy yool boobu ngir nga mën koo am, mooy faw nga joxe alal joo xam ni alal ju tee lay nekk, alal ju baax lay nekk, joo xam ni yow ki nga koy jox sax gënu la kaa bëgg, yow gënu la kaa bëgg yow si boppam. Loolu tax Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi koy wax ci Alxuraan karim ni: lan tanaalul birra xata tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min cheyin fa inna Allaha bihi alim. Suñ borom nee na ku bëgg lu baax, maanaam ngir nga mën a am lu baax, maanaam doo leen am lu baax feek dépensé wu leen alal ji ngeen gën a bëgg, maanaam li ngeen gën a bëgg yéen ngeen dépensé ko ci, maanaam ngeen joxe ko. Ndax lépp loo leen joxe rek, moo xam la ngeen gën a bëgg la, moo xam loo xam da ngeen a bëgg rek mu génn ci seeni loxo, na ngeen xam ne Yàlla xam na ko. Moom Yàlla moom lépp la ràññee daal, xàmmee na li ngay joxe, te loola xëy na sax ka nga koy jox yaa ko gën a bëgg, ak li ngay xam da nga koy joxe waaye ndax da ngaa bëgg mu génn ci say loxo rek, waaye amatoo ci soxla. Kon gis nga ni joxe gi bokk na ci ay teggin, nga joxe loo xam ni wax dëgg Yàlla lu baax la ba nit ki mën koo jëriñu. Bu dee bi ci mujj nag ci teggin yi, moom la ñuy wax al i'tidaal fil infaq. I'tidaal mooy digg doomu ci dépense bi, maanaam bañ a dépenser nu mu la neexee rek, nu mu la neexee rek. Dañ cee war a digg doomu nag, loolu baax na ci. Waaw, ndax alal ji nga xam ni alal Yàlla la, te Yàlla moo ko wërsëgale nit ki. Nit ni ñuy faral di wax, nit moom mayul boppam, nit day sabablu rek, mais Yàlla moom mooy maye. Ku jàpp ni yor nga alal, lu mu bari bari, nga jàpp ni yaa liggéey ba mu amal ko sa bopp, ba tax nga gis ci sa bopp, jàpp ni nit bu ñëwee di la laaj sax nga naa ko demal liggéey, jaaral fi ma jaar, defal ni ma def. Booba da ngaa desee gëm Yàlla, da ngaa desee xam dëgg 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 Yàlla subhanahu wa taala. Ndax nit jaar na fi nga jaar, daj li nga daj, ba sax gën laa sonn sax, sabab yi nga jaar yépp mu jaar ci te Yàlla joxu ko. Loolu moom foog naa ne bis bu dañu gis ko. Moo tax léeg-léeg dañuy tere nit di xarab nit ngir daa amul, jàpp ni daa yaafuus, te Yàlla xam na ni yaafuusul. Lu ne def na ko, lu mu mën def na ko, yoon yu ne jaar na fa ngir mu mën a am alal, waaye Yàlla moo nëmmul ci moom moom alal. Loolu moom lu ci mat a xam la. Moo tax bu la Yàlla dénkee alal, lu mu bari bari, del bàyyi xel ni Yàlla mën naa xëy jël ko, te loolu gis nañ ko ba tàyyi, nit yor alal ju bari mu xëy yoratul dara. Bu fekkee nitay may boppam, foog naa ko xës am dootoo ñàkkati, te ku amul di nga am. Loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Kon daal joxe gi nag bu mu jéggi dayoo, maanaam nit ki bu mu joxe bay loru moom, loolu moom gënul. Joxe bay loru, loolu gënul. Su ko mënee moytu daal mooy gën. Waaye nit it nag bu mu naye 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 ba du joxe dara. Waaw, naye ba du joxe dara. Bul joxe ba mu ëpp ba nga xamante ne da ngay loru, wëlbatiku loru. Waaye bul naye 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 nay nag di dajale rek te doo joxe dara nag. Li ci gën daal mooy ngay joxe, ngay joxe tam fexe ba doo loru nag. Ndax tamit nit ki nag, wax dëgg Yàlla, warul di lor boppam nag ngir bëgg a dimbali ay moroomam rek, loolu gënul. Kon daal Yàlla subhaanahu wa taala sax mi ngi tagg gaa yi nga xam ni dañuy dépenser seen alal te duñ ko yàq, maanaam duñ yogg ci li ñuy wax israaf. Walladina ida anfaqu lam yusrifu, mooy ñi nga xam ni bu ñu dépensé du ñu yàq alal ji. Foofu nag am na benn teqantal bu ci am. Am na fu muy wax naan Bu leen yàq, wala tubadiru, bu leen yàq. Li ñuy wax tabdir ak israaf dañoo nuroo te bokkuñu. Bu dee tabdir, borom xam-xam yi dañuy wax ni mooy nga jël alal dugal ko foo ko wurtu dugal, maanaam fi nga ko dugal, fi nga ko dugal day foo xam ni foofa dafa dëgganul, maanaam dëgganul fi nga ko dugal. Bu dee israaf nag mooy fu dagan nga ko dugal, waaye nag daa ëpp ba yegg ci yàq, daa ëpp ba yegg ci yàq. Loolu nag jullit bi war na koo wattandiku bu baax a baax. Kon loolu moo aju ci li ñuy wax teggi ni muy ñeent la. Bi ci njëkk mooy sellal gi, def gi ngir Yàlla rek tax. Ñaareel bi mooy nga fexe ba boo koy defit bul lor kenn nag, maanaam def gi daal bul jox nit ki ba pare di ko wax foo toll, di ko jéebaane foo toll, ba mujj gi lor mën naa jóge ca loola dellu ci ki nga ko doon jox. Waaye bu ko def ngir yëkkati sa bopp it nag, waaw, ngir yëkkati sa bopp ba tax jëf ji mën naa yàqu. Ñetteel ba mooy boo koy def, booy joxe tamit nga joxe alal joo xam ni day bokk ci li nga gën a bëgg nag. Waaw, mooy li nga gën a bëgg, muy alal ju baax joo xam ni nit ki mën na koo jariñoo. Loolu it baax na ci lool. Waaw, ñeenteel bi nag mooy bi ci mujj, mooy booy joxeet bul ëppal, bul yéesal, maanaam bul nay bañ a joxe, waaye nag bul joxe ba muy ëppi nag ba nga xam ne day yegg ci yàq. Kon yooyu mooy teggin yi nga xam dañ koy taamu rek ci joxe gi.
Kon jërëjëf Oustaz ci leeral yu am solo yooyu ci nan lañu nit ki ban melokaan la war a joxe ci yoonu Yàlla.
Waaw, jërëjëf. Xam naa mooy ñetteelu tomb bi, ñoo sóorul infaq fi sabilillah. Dafa am ñaari anam yoo xam ni nit ki buy joxe ci lay joxe, ñaari anam la. Bi ci njëkk moom lu ñuy wax infaq waajib la, maanaam joxe boo xam ni dafa war ci nit ki mu def ko, dafa war ci nit ki mu def ko, nga xam ni du lu muy coobare woo, lu mu war a def la. Beneen bi mooy day infaq la boo xam tatawwu yi la rek, maanaam mustahab la, dañ ko sopp ci moom, nga xam da ko coobare woo rek, waaye néewul loo xam ni daf koo war. Loolu mooy ñaari anam yi nga xam ni nit ki mën na koo joxe dépenser alalam. Bu dee bu njëkk bi nag nga xam ni dafa war nit ki mu def ko, mooy day loo xam ni nit ki bu ko deful, loola bu ko deful mbugalum Yàlla mën na ko caa fekk, maanaam Yàlla daf koy mbugal ndax day lu war ci moom mu war koo def. Bokk na ci yooya nag mooy joxe azaka, moom moo ci jiitu. Maanaam nit ki bu yoree alal, Yàlla dogal mu mat nisaab, mooy li nga xam ni ku ko am, lim bi nga xam ku ko am ci alal nga téye ko lu mat at, yow su boobaa da ngaa war a joxe azaka. Nit ki bu amee, bu tollee foofa, day farate ci moom mu génnee lim bi nga xam ni moom la war a joxe ci azaka. Bi ci toppaat mooy nit ki bu defee yenn bàkkaar yi nga xam ni kafaara da ko cee war, nga xam ni dafa war a génne alal, su boobaa loola farata la ci moom, loola daf ko war a taxawee def ko, nga xam ni su ko deful bàkkaar da ko cee fekk, te suñ borom mën na ko cee mbugal, maanaam mbugalum Yàlla daal da cee aju. Bi ci toppaat mooy li ñuy wax al infaq ala al anfus, maanaam nit ki dafa war a dépenser alal ji tàmbalee ci boppam, maanaam lépp loo xam ni soxla na ko te ajowoo na ko te loola munta ñàkk, maanaam daa aju ci ak dundam, moom daa aju ci ak dundam, loola daf ko war a dépenser ci moom ngir mu mën a dund, mu mën a dund. Loolu àq la ci moom ngir mu dund. Waaye tamit am na ñu ko Yàlla dénk, mooy ak njabootam, li tàmbalee ci soxnaam ak ay doomam ak waajuram yi nga xam ni dañoo tële, ñoom mënaluñ seen bopp dara, moom mu féete leen fi mu féete ak njabootam, muy soxnaam ak i doom. Loola day lu war ci nit ki mu def ko. Kon foofa dépense boobu moom nekkul lu ñu négocier, waaye day loo xam ni waru gar la, waru gar la, nit ki daf ko war a def. Waaye bu dee ñaareelu tomb ba nag, muy dépense bi nga xam nit daf koy def te da koy coobare woo rek, Nga xam ni xëy na ab yool la ca bëgg, Yàlla fay ko. Loolu moom bari na lool, te day dugg ci buntu dimbalante rek ak jàppalante ci diggante jullit ñi. Bi ci jiitu mooy saraxe, maanaam joxe di dimbali ñi nga xam ne dañoo ñàkk te ñu aajowoo ku leen dimbali. Loola baax na ci mu jël alalam joxe ko, nga xam loolu xëy na lu muy coobare woo rek la. Am na lu ñuy wax tabarro tamit, nga xam ni nit ki daf koy def ngir dimbali, moo xam ab association lay nekk wala benn mbootaay boo xam ni xëy na dañuy yëngatu ci lu baax, moo xam dañuy jàngale, moo xam dañuy yare, moo xam dañuy dajale ay alal di ko dimbalee way ñàkk yi, rawatina ci weeru koor wi ñu nekk. Yow boo déggee loolu, am nga sañ-sañu jël ci sa alal, coobare woo ko yow, dugal ko ca loola, nga ñu dépenser la ko foofa, wala yow sa bopp nga defal ko sa bopp, maanaam organiser ko sa bopp ci boppam di ko def. Wala nga gis ab kuréel boo xam ni ñoom dañuy faral di dajale alal di ko dugal ci yoonu Yàlla, nga jël sa alal dugal ci. Wala maye, jël sa alal maye ko, maanaam xool li nga xam ni yaa ko moomal sa bopp nga maye ko. Foofu nag xam naa naa fa am moo fi leeral, mooy dañuy wax ni daal bu dee sarax daal daa am ñu ko yelloo. Sarax dafa am ñu ko yelloo, ñoo xam ni kenn du fekk ku yor alal ju baree bari nga di ko sarax, waaye da ngay fekk ñi néew doole nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw nga sarax leen. Waaye maye nag moom ñëpp lañ koy defal moom. Maye moom mën ngaa may sax ku yor alal ju bari, mën nga koo may. Nit mën naa jël ab portable bu rafet may ko xaritam boo xam ni am milliardaire la, loolu mën naa nekk bu fekkee da caa jublu maye. Waaye nag ab milliardaire moom kenn du ko sarax, waaye dañ koy may. Waa ak leble tamit, leble ñu koy wax alxard, loolu mën naa nekk, nit ki mën naa leble ci alalam, jël alalam leble ca, loolu dimbali doomu aadama la, moo xam ku ñàkk la nag, moo xam ku yor la. Foofu tamit moom amul luñ ci teqantel, maanaam nit ki bu soxlaa daal xëy na jombul am aajo yoo xam daa jàmp, mu ñëw àbb la nga lebal ko, loolu mën naa dugg foofu tamit. Ak li ñuy wax waqf. Waqfu mooy nit ki jël alalam, maanaam lenn ci alalam, daa di koy dugal ci bunt boo xam ni dañ ciy liggéeyal Yàlla, maanaam lu baax rek lañ ciy def, waaye moom nag alal jooja ak moomeelam da cay deñ, maanaam du doon lu muy moomati. Mooy waral bu faatoo ak njabootam duñ ko donn, ndax loolu waqfu la, comme Cheikh Mouhamadul Mourtada ni mu defoon, nga xam ni waqfu lillaahi la defoon ci foog naa kaar yi ñu daan wax fii nii, dañ ko ci daan bind sax, mu ñu koy wax kaar yi Sëñ Mourtada yi. Loolu waqfu la, nga xam kenn du ko donn moom. Loolu dañ ko def ci yoonu Yàlla, nga xam ne lépp lu ciy juddoo day dellusiwaat ci dimbali jullit ñi ak di leen jàppale lay nekk. Kon loolu lu ñuy coobarew, nit mooy toog ba mu neex ko mu ni naa ko def, waaye nekkul lu war ci moom mu def ko. Kon ci ñaari anam yooyu daal, mooy bi ci njëkk mooy anam gi nga xam ni nit ki day farata ci moom mu dépenser alalam. Moo joxe woon ci misaal lu mel ni joxe asaka ak joxe dépense su kër, nga xam ne daa am ñoo xam ni dépense bi seen dépense yow la war, nga war koo joxe, loolu moom farata la, da nga ko war a def. Ñaareel bi mooy alal joo xam da nga koy joxe di ko coobareewu rek kese, waaw, li ki mel ni ngay saraxe, li ki mel ni ngay maye wala leble ak yu jëm ci yooyu. Kon loolu mooy anam yi nga xam ni mënees na caa jël alal dugal ko fa, dépensé ko fa. Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Oustaz, ci leeral bu am solo bi. Leeral nga suwarul infaq, joxin bi ci joxe ci yoonu Yàlla, ndax fay bu Yàlla séntu ci fay bu Yàlla yomal xiyaam. Nan la war di farloo ci joxe ci yoonu Yàlla? Jullit bi nan la farloo ci joxe ci yoonu Yàlla, séntu ci ak fay bu Yàlla yomal xiyaam?
Waaw, loolu de moom ab jullit moom li ko war mooy comme ni ma ko waxee woon ci njëlbéen rek, Li ko war surtout joxe bi nga xam ne dañ koy coobare woo, mooy daa war a xante woo nekk koo xam ni fu mu mën a nekk lu baax na ko yitteel, maanaam aw yiw na ko yitteel. Te yiw woowu la ca gën a gaaw mooy mu jaaree ko ci joxe, rawatina togg aw ñam di ko joxe, wala mu jël alalam dimbali ci ñi nga xam dañoo néew doole. Kon jullit bi li ko war bu ko Yàlla dénkee alal mooy na dimbali mbokki jullitam, na leen taxaw, ndax bokk na ci njariñ yi nga xam ne da koy jur ëllëg yawmal xiyaam. Wax na ni joxekat bi ëllëg këram mooy aljana, maanaam day tàbbi aljana directement, du jaar fenn. Ginnaaw nag ñun suñu kër ñun ñëpp dañoo bëgg mu nekk aljana, ñu xàllal la nag aw yoon, waa wax la yoon woo xam ne moo gën a gaaw ci dem fa, muy dimbali sa mbokki jullit, jël sa alal jàppale leen ci. Foog naa ne jullit bi li mu war a njëkk a xëntewoo mooy loolu, mooy fexe ba bokk ca ñooña. Waxaan nañ ca njëlbéen fa la di day xeeti feebar yi mu lay dindi léegi yëpp, feebar xol yi ak njàqar yi nga xam ne war naa dal sa kaw, loolu daf la koy dindil. Te foog naa ni kenn ku ne nag bu sañan yooyu yëpp day daal denc ci sa xol, waaye la fay ne mooy ak mbaax ak njekk rek moom moo fay ne oustaz. Kon jullit bi daal ci tënk, lépp lu mën a def daal ba tax ëllëg yowmal xiyaam suñu borom dina ko fulal ay jëfam ba mën a nekk ci àjjana yi gën a kawe, loola na ko def. Te fam ko war a njëkk a jaare nag mooy dimbali way ñàkk yi ak ñi nga xam dañoo néew doole. Lu mu ci man rek moom na ko taxawee, ndax su ko defee rek deful leen lu dimbali boppam, di dimbali société bi. Ndax société bi nag moom noonu rek lay mën a nekk, mooy jàppalante lay nekk, li ñuy wax solidarité lay ne, li ñuy wax tadaamun, mooy jàppalante, dimbalante rek. Waaye loola dana régler problème yi àdduna yi, waaye dana régler problème yi nga xamante ni moom nekk alaxira, al oustaz. Waaw, jërëjëf al oustaz, xam naa dinaa ci ñëw ci fàttaliwaat ko mbokk yi. Ma am lu ma ci bëgg a sof rek, xëy na jombul loo xam ni dina amal solo nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax ci ay xadis yu bëree bëri yoo xam ni day xirtal nit ñi ci ñuy saraxe, di dimbalante, di jàppalante. Nga xam ni wax na ni loola bokk na ci liy faj xeeti feebar yu baree bare bari yoo xam ni nit ki daf koy faral di dal. Mi ngi wax naan dee leen faj seeni feebar jaarale ko ci saraxe. Daawu mardakum bi sadaqa, maanaam mooy faj leen seeni feebar jaarale ko ci saraxe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na nettali tamit ni ñu am na maanaam nit ki ci boppam saa bu xëyee di saraxe, di dimbalante, di dimbali mbokkum jullitam, nee na day am ñaari malaaka. Nee na am na ñaari malaaka yoo xam saa bu ñu xëyee dañuy wàcc ci kaw suuf. Nee na benn malaaka bi li ko fi indi, nee na waa ji nga xam ni day dimbali mbokkum jullitam, di dépenser alalam, moom moo ko fi indi. Bu ñëwee day ñaanal kooku, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ni ko Yàlla nga wuutalal sa jaam bii nga xam ni mooy dimbali, di dépenser alalam, di dimbali ay mbokki jullitam. Beneen malaaka mi nag day wàcc ci kaw suuf di wax ni, di ñaan naan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nga sànq alali ki nga xam ni moom dafa téye alalam du ko joxe, Yàlla nga ko sànq. Muy ñaari malaaka yoo xam kenn ku nekk li la fi indi nag. Foog naa nag li gën nag mooy nga bokk ci malaaka mu njëkk mi nga xam ni bu ñëwee dalay ñaanal suñ borom di la wuutalal sa alal ji ngay joxe, saa boo joxee rek bu jox la lu ko ëpp. Kon daal ngir ñëw ci sa laaj bi nag mooy fàttaliwaat rek, maanaam nit ki daal lépp lu mu ci mën a def ngir tënk na ko def sa Yàlla tax, mooy ixlaas, mooy teggin yi ci jiitu, mooy na ko sellal jëmmi Yàlla ji rekk tax, bu mu ci ngistal, bu mu ci gis leneen, ndax su ko defee day ñàkk alalam ba pare du ci am tuyaaba. Bi ci toppaat nag mooy mu góorgóorlu ba bu joxee alalam ba noppit nag bu mu nekk nag fu mu toll di ko wax. Waaw, di ko wax saa su nekk ba mujj gi ki nga ko joxoon sax day dem mujj mbir mi loraange lay ne ci moom, bu mujj gi day am lu ko ci metti sax ngir foo toll di ko tudd, foo toll di ko wax. Loolu moom foog naa ni kenn ku ne war na koo moytu. Nit daal boo defee lu baax fàtte ko, Loolu moo gën. Nit sax day ñëw di la ko fàttali naan defalal nga ma nangam, nga naan ko loolu sax kañati la sax far. Loolu mooy li gën, di ko bañ a tudd foo nekk. Ndax nit moom boo ko defee lu baax moom fu mën a toll dina ko wax, loolu moom mënoo ko tee wax. Kon loola mën nga koo doyloo, jërul ngay dem foo toll di ko wax. Waaye bokk na ci teggin yi tamit mooy nga fexe ba góorgóorlu ba alal ji ngay joxe mu bokk ci la nga gën a bëgg yow. Waaw, ndax alal nag wax dëgg Yàlla joxe loo xam ni da ngaa ñàkk pexe rek wala da ngaa bëgg mu génn sa kër dong, loolu moom gënul moom. Waaw, ku joxe da nga joxe ay dara yu baax yoo xam ni moo xam baxa lay doon, moo xam kii lay doon. Su ko defee gaa yi nga xam ni soxla nañ ko te bëri lewuñ ko, ñoom Oustaz Daouda ak yooyu, su ko defee ñuy faral di solal ay dara nag baax na ci. Waaw, loolu moom foog naa ni moo gën jël ci sa gaal yére yi nga gën a fonk, nga xam ni boo doon dem di seeti koo fonk moom ngay sol, yére yooyu ngay jël di ko joxe. Waaye yére yi nga xam ni moom tàmbali na ni mu tuddati moom daanaka jërul joxe. Bi ci mujj nag ci teggin yooyu nag mooy da ngay góorgóorlu ba booy joxe nga ci bañ a ëppal nag, maanaam bañ a yegg ci ba yàq nag, loolu moom baaxul. Waaye nag nga bañ a nay nag tamit, loolu ñu naan la tafrita wala ifrat, maanaam ëppal wala yéesal daal benn baaxu ci. Nit ki daal na fexe ba digg doomu, ndax diine ji diine digg doomu la, maanaam bu ci dara ëpp. Waaw, loolu daal moom bu ñu ko defee foog naa ni incha allahu taala suñ borom dana nu nangul jaamu Yàlla gi. Waaw, jërëjëf. Waaw.
Xanaa ñu jox la rek nga tàggatoo ak mbokk yi, comme li ñu cëraloon ci waxtu daa jeex, nga tàggatoo rek incha allah.
Waaw, jërëjëf al oustaz, ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mu taxaw la, ndax ni nga taxawoo liggéey bi am na solo lool. Di jégalu bu baax nag mbokk yi nga xam ni ñoo ngi doon taataan fu ñu toll ci kàddu yi, lépp lu ci njuumte rek nañ xam ni matadik doomu aadama la, waaye lu ci nuru lu jub xamal ni Yàlla subhanahu wa taala rek la neex, moo ko bëggee noonu. Ndax ñun liñ ci jublu woon rek mooy laabirante rek kese, waaye di ñaan Yàlla nag mu nangul ñu ko bu baax a baax te tasaare ko ci njaboot gi ak mbooleem dëkk bi ak réew meek àdduna bépp ak ñi nekk fii ci liggéeyukaay bi lépp, Yàlla defal leen tawfiq. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatun minhu wa barakatuh.